Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Bismillah. Allahumma alif lam mim kaf ha ya ayn sad xa mim ayn sin xaaf. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin al fatihi lima uxliq wal xaatimi lima sabax naasir xaq bil xaq wal haadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaaril azim. Mbokk jullit yi, kenn ku si nekk ñu ngi lay fekk si sa màkkaan di la nuyu nuyub islaam di assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ñu ngi beral nuyoo it suñu mbokk yi nga xamante ne bokk ñook ñoom diine. Kenn ku si nekk ñu ngi lay fekk fa nga ne di la jox sa wàccuwaay. Tey nag bunt bi ñu andi mu ngi dox si képp koo xamante ne nii la la tax a jóg boo xëyee ba booy tëdd, wala képp koo xamante ne nit ñi dallu nañu nga jóg ba keroog bët di set. Loolu yépp li ko waral mooy la réussite. Tey réussite lañu bëgg a waxtaane. Nit ki naka lay def ci kantanu Yàlla ba réussir li mu bëgg. Ñaar nag moo am: dangay xëy nekk sa la nga ne ci lu baax pour réussir ko, wa ilaa nga xëy nekk ci lu bon ba jant so pour réussir ko. Ñaar yooyu ñoo fi nekk. Danga koy mën a def bëccëg gi, wa ilaa nga def ko guddi gi bu nit ñi dalloo. Mais bu mu ci mën a doon, c'est pour la réussite. Réussite moo ñuy defaral fii, defaral ñu fa ñu jëm. Yàlla nañu ko sunu borom bi boole defal, defal ñu ci lu kawe sunu njort bi jaahi Muhammad alayhi salaam. Réussite boobu nag, tey boo duggee ci biir Alxuraan da nga fay fekk aaya bu ñuy wax wama tawfiqi illa billah. Wama tawfiqi illa billah. Képp ku Yàlla dimbali ba nga gëm ko, sunu borom dina la defal réussite totale ala kulli haal. Bismillah. Wama tawfiqi illa billahi. Kii boo demee soratu Hud fa nga koy fekk ci aaya 88. Moom poids mystique am nag mu ngi toll ci 753. Sànq ñu ngi wax ne nit ki bu xëyee dafay nekk ci lépp luy tax mu réussir ba keroog ngoon di jot. Te sunu boroom dafa am lu ñu ko dàkkantalee, muy laa xawla, amul kenn ku am pexe, wala xuwwata ak kantan, illa billah. Kooku laa xawla wala xuwata illa billah, moom boo ko xisaabee daf lay jox 323.
Donc képp koo xamante ne nii yaa ngi xëy, yaa ngi nas di nocci si ay pexe, moom xaw la, wala ngay nas di nocci wala xuwata si kantan pour réussir. Donc da ngay nas si pexe wala ngay nas si kantan pour réussir li nga bëgg, si lu baax wala si lu bon. Kon ñoom ñaar ñi dañu am liaison, dañuy duggalante. Suñu boroom nag défier ñépp ne laa amul xawla pexe wala xuwata ak doole illa billah, ku dul Yàlla. Kon kii moo koy dëggal que ne suñu borom moo peeg loolu. Kon moom rek mooy mën a tax nga réussir, moom man, moom Yàlla. Ñoom ñaar nag boo leen additionné daf lay jox 1076. Ñoom ñaar ñi 1076 la lay jox. 1076 nag daf lay yóbbu ci tawxiid, tawxiid dëgg la lay yóbbu. Lan mooy 1076? Boo demee ci suratu Fatiha, danga fay fekk sunu borom di a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Boo ko xisaabee 1076 la lay jox. 1076 moom la la iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'inu di jox, te daf ko tutoyer: iyaaka, naka yow la ñuy jaamu, wa iyaaka, naka yow, nasta'inu, la ñuy dimbalikoo, lépp lu ñu soxla si yow la ñu ko soxlaa. Donc yaa ngi delloowaat sunu borom lii nga xam ne moom nga njëkk a tàmbalee si sa réussite, si moom la nekk. Amul ku am dool pexe ak doole ku dul moom Yàlla. Gis nga, kii mooy dëggal loolu, kii tawxiid pur la. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, li mu lay jural moom mooy aaya bi may wax nii. Inna laaxa binaasi la raufur rahim. Kii boo ko xisaabee 1076 la lay jox. Donc kii boo tutoyé sunu borom ne ko yow la ñuy jaamu te yow rek la ñuy dimbali ko, lii la lay jural, grâce la lay jural. Allahu akbar. Kii lii lay jural jaam bi bu delloowee sunu borom li nga xamante ne moom la tàmbalee, ndax danga ne wama tawfiqi illa billah, ma réussite ne dépend que d'Allah, sama réussite si Yàlla la nekk. Kon ku bëgg a téye li nga am, wax la rek, tey jii fi la may fekk, bu ñëwee xam naa nan laa koy régler, li mu soxla duma ko jox. Wallahi azim, si kantanu Yàlla laa wax ak barke yonent bi, boo jaaralee fii sa soxla boo am, ku bëgg a téye li nga moom, xam naa li ma la wax. Kenn mënul téye lii la sunu borom di jox, parce que kii tawxiit la.
Yàlla kese moo nekk fii. Wa ma tawfiqi illa billah, la xawla wala quwwata illa billah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, inna laaha binnaasi la raufur rahim. Kii yaa ngi koy fekk suratu Hajj, fa nga koy fekk verset 65. Boo demee di nga ko fa fekk si kantanu Yàlla. Léegi kii dafa am loo xamante ne nag moom moo koy cacheté, maanaam si gàttal ni nga koy liggéeyee pour après ma wax cachet bi, mooy da ngay jël wama tawfiqi illa billah, la xawla wala quwwata illa billah, nga xëcc benn per. Wama tawfiqi illa billah, la xawla wala quwwata illa billah, nga xëcc beneen per. Noonu nga koy def ba nga am si 1076 suba gi. Bu ngoon jotee nga def iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, nga def ko 66 fois. 66 fois nga koy def. Boo paree nga def inna laaha bi naasi la raufur rahim 92 fois, muy Muhammad alayhi salaam. Kii suba la ak ngoon. Bu guddi jotee, bu wóor la ne tëdd rek moo la dese. Kii ñu commencé woon di réussite muy tawfiqi, kii tawfiqi ma réussite. Gis nga kii boo ko xisaabee moom kese daf lay jox 606. 606 la lay jox moom tawfiqi ma réussite. Dafa am nu ñu baaxoo xam si waat, mu am ñetti kalima yoo xamante ne dañuy wax billaahi, wallaahi, tallaahi. Billaahi, wallaahi, tallaahi, boo ko xisaabee 606 la lay jox, muy réussite. Donc je peux dire réussite totale, parce que ñetti kalima yi mu dajal la moo tax. Ñu xool. Donc kii bu tëdd jotee moom ngay jël nga sikkar ko 606 fois, billahi wallahi tallaahi, xëcca per, billahi wallahi tallaahi, xëcca per. Kii boo ko defee bu 606 yi matee, réussite la laa wax total. Yàlla seede na li may wax, total. Nit ñi nag dañu xaw a ragal ñett yi, waaye kii bismillahi li lay wan dooley bismillah moom laa leen di wax wan tey. Gis nga baa bii 2 la, waaw bi 6 la, taa bi 400 la. Boo leen additionné daf lay jox 408. 408 moom mooy bismillah.
Bismillah moom mooy bi wata, mooy baa bi, di waaw bi, di taa bi. 408 moom mooy bismillah. Donc bismillahi la bu ànd ak ñetti turu Yàlla. Comme dafa jekki-jekki rek nga xëy suba rek ne bismillah, allahu allahu, dafay xaw a naqaree dégg. Te pourtant yoonu sikar la. Wala nga ne bismillahi wakilullah, yoonu sikar la, 606 la. Bismillahi wakilullah. Kon ku mën a sikaree noonu, ñu nangul la ko. Mais bii matul wax billahi wallahi tallaahi. Foo ko wax sax, nit ki dalay xoolaat, day xaw a mel ni ku tiit, parce que ñetti turu Yàlla yu tegloo la yoo xamante ne dafa am leneen lu laxasu si biir, muy bismillah. Moo tax bismillahi bi, gaalu yonente Yàlla Nuux ba moo ko doon dawal, di ko jàddal, di ko taxawal. Ala kulli xaal, kon kii, képp koo xamante ne xëy nga, nga def aaya bi ci kaw, enchaîné ko ak laa xawla wala quwwata illa billah 1076, nga bàyyi ba ngoon, nga def iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, inna Allaha bi naasi la raufur rahim. Kii nag 66 fois nga koy def moom, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, inna Allaha bi naasi la raufur rahim, yaa ngi koy def 92 fois. Boo paree, nga bàyyi ba guddi, nga liggéey ko. Balaa nga koy liggéey nag, dalay wóor ni tëdd rek moo la dese. Nga jàpp ba sell, julli ñaari ràkka, lal sa sijaada, nga sikar ñetti kalima yi 606 fois. Boo paree, nga lem sa sijaada, dem tëddi nelaw. Si barke yonent bi laa wax, kenn mënu la tey réussir loolu ngay projeté si kantanu Yàlla. Maa ngi jéggalu nag, maa ngi jéggalu bu baax. Bëgg ñu comprendre rek moo waral ñu àgg fii yëpp. Di jéggalu it ñi nga xamante ne ñooñu sut àlluwa, xam si lii luñ si xamul, toog noppeek moom, ndax li yàq jamono dafa yomb. Ngeen baal ma, li yàq jamono tey dafa yomb, waaye liy defar jamono it dafa yomb lool. Kon am na loo xam ne il faut ñu génn ko pour dimbalante suñu biir. Ndax gis nga, duma wax waxi religion sax, duma wax religion, mais ala kulli xaal daal, pour ñu mën a réussir si li ñu bëgg, il faut ñu dimbalante. Te lii si la bokk, ndax am na ñoo xamante ne tey bëgg nañ jaamu Yàlla pour réussir si li ñu bëgg, mais xamuñu fu ñuy jaar, xamuñu ko. Loolu rek moo waral engagement bi. Ñuy jéggalu bu baax ñi nga xamante ne ñoo ñu raw àlluwa, di leen jéggaluwaat, di leen joxaat seen wàccuwaay, di leen bàyyiloowaat xel ne xër rek a tax, waaye du wuññi suturay xam-xam, du loolu. Ndax am na loo xamante ne xam nañ ne kenn du ko wax ci télé, Yàlla seede na ko, kenn du ko wax. Maa ngi siy bàyyi xel bu baax. Lii nag dafa bokk ci liñ mën a wax, waaye am na loo xamante ne xam naa ne kenn du ko génn ci télé. Te ci kantanu Yàlla mbaaxam, fekk ñu ngi ànd ak suñu xel, Yàlla mën nañu suturaal ci kantanam, ci barke yonent bi, ñu bañ a def loo xamante ne dinañ ñu ci dégg luñ ñu yeddee. Ñu ngi koy sàkku ngeen ñaanal ñu ko, ñu ngi leen koy ñaanal yéen it. Di tàggoo tàggoo bu dul tàggoo, di leen joxaat dig daje ay fan yu néew rek ci kanam, bu àndeek dogalu Borom bi. Képp ku ci am loo fas pour réussir ko ci sa àdduna ak fa ñu jëm, Yàlla na la ko sunu Borom yombalal bi jaaxi Muhammad alayhi salaam. Yàlla na ko Yàlla def darajee Rasulullah alayhi salaam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun fi dunya wa salaamun fil axira wa salaamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ma zalika allah bi aziz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.